Maaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, ñaanal Cheikh Mamadou Muntaha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, moom it Yàlla defal ko ndam ci liggéey bi, ak Serigne Ousmane coordonnateur ak ñi ngi seqal comité d'organisation bi yépp. Di sant presse bi aussi ci seen mobilisation ci conférence de presse bi. Man la Jili Cheikh Khadim Lo, maa jiite commission sécurité bu comité d'organisation bu Grand Magal de Touba. Commission sécurité bu comité d'organisation bi nag, lii mission mooy nekk interface entre comité d'organisation bi ak force de défense et de sécurité yi. Suñu liggéey mooy en rapport ak ñoom, ñu fexe ba suñuy ñëw ci màggal gi ngir def seen liggéey, ñu fexe ba ñu def ko dans des conditions yi gën a baax. Mooy fexe ba wutal leen ay dal yoo xam ne troupe yi d'abord mooy seen base yi, fexe ba wutal leen ko, wutal nañ leen ko année yëpp, nga xam ne léegi saa yu jotatee sax ñoom ñooy ñëw directement dem ci dal yooyu. Aussi la muy àndal aussi dañ leen koy accompagner ci ndox, courant ak ci assainissement ak li ci war yëpp. Ba fi may wax ak yéen, base yëpp defar nañ ko ba nga xam ne nii lépp a ngi sur place. Dañuy xaar rek jour yi nga xam ni ci la éléments yi war a ñëw pour ñu ñëw. Su weesoo élément troupe yi tamit, seen cadre yi dañuy solliciter comité d'organisation bi pour mu wutal leen ay logement. Cadre supérieur yi nag, am na ci ñoo xam ne ci résidence yi lañ leen di dalal, mais su weesoo ñooñu, am na ci ñoo xam ne, sëñ Ousmane mën na ma seede, ay effort yu am solo la ci comité d'organisation bi di def ngir louer ay appartement ngir man cee dalal yenn cadre yi. Loolu aussi comité d'organisation bi lépp lu ko ci waroon def na ko, jël na appartement yi. Tey jii rek laa mujj ànd ak commissaire ba jox ko logement yooyu, ba nga xam ne nii lépp a ngi sur place. Niñ koy defee ci police, noonu lañ koy defee ci gendarmerie ak sapeur pompier yépp. Loolu day tax ñoom d'abord ñu mën a def seen mission. Mission yi nag ñaar la. Seen mission régalienne mooy assurer sécurité nit ñi ak seeni bien. Loolu da leen a war lu dul màggal, rawatina màggal bu nga xam ne ay millions de personnes ñoo fi daje, te loolu dañ koy def. Waaw, su loolu weesoo aussi, comité d'organisation bi dafa am lu muy xaar ci ñoom aussi pour ñu war koo taxawee, mooy accompagner comité d'organisation bi ci sécuriser résidence yi, sécuriser cuisine yi ak sites yi nga xam ne yépp comité d'organisation bi da koo am, ñu sécuriser ko d'abord, éléments yi fa war a ñëw ñu ñëw fa, permettre aussi comité d'organisation bi mu mën a déplacer wu ci biir dëkk bi ci biir période màggal bi yépp. Loolu nag pour mu yomb, am na ay laissez-passer spécial yoo xam ne comité d'organisation bi moo ko moom. Yooyu année yi yépp ñu ngi ciy waxtaan pour que police mën leen a faciliter le déplacement bi, nga xam ne dañoo bëgg fu ordre de mission mën a dem, laissez-passer ba mën faa dem. Loolu ñu ngi ciy liggéey at yépp. Des fois mu ay problème, mais au fur et à mesure ñi ngi koy régler. Ba at yi passé, yaakaar naa problème yi wàññeekoon na bu baax a baax. Loolu benn la ci lu ñuy xaar ci ñoom pour comité d'organisation bi. Beneen bi mooy aussi comité d'organisation bi dafa am ay commission yoo xam ne dañuy organiser ay événement ci biir màggal gi, mooy commission culturelle ak yooyu. Seeni déplacement, di déplacer gan ñi de résidence en résidence wala di dem kër Sëñ Muntaxa di ñëwaat, dañ leen di wutal ay escorte yoo xam ne dañ koy mettre à leur disposition pour que mu leen di mën a yóbbu di leen indiwaat, faciliter le déplacement yi. Loolu tam at yi yëpp ñu ngi ciy liggéey ba am nañ ci ay satisfaction yoo xam ne dem nañ ba léegi sax dañuy affecté ay escorte directement yoo xam ne ñoo koy gérer suñu bopp. Bu ko defee nga xam dana gën a mën a yombal dem beeg dikk bi. Loolu ci gàttal mooy mission yi nga xam ne nii mooy mission commission sécurité bi. Pour le moment nag, fi ñu toll nii nag, mën nañoo wax ne tout est en place ci li ñu waroon a def. Li ñuy xaar rek mooy date yi nga xam ne ci lañ war a commencer mettre en place dispositif bi, yooyu ak si ñu mën cee commencer di doxal. Waaye pour le moment amaguñ benn jafe-jafe wala benn lu ñu rencontré. Ñoom li leen war ci dëkk bi ci def ay mission de sécurisation, police, gendarmerie ñi ngi koy def. Yeneen détails yi aussi ñi ngi koy régler en coulisse, parce que ñoom aussi, muy police, muy gendarmerie, muy sapeur pompier, seen structure yi ñu am yépp ci seen kii dañuy ñëw Touba. Nga xam ne tous les corps de la police, de la gendarmerie, des sapeurs pompiers dañuy ñëw Touba. Donc loolu yëpp ay kii bu diis la, mais vraiment am nañ ci expérience, roode nañ ci ba tax na daal amuñu benn jafe-jafe fi mu toll nii.
Sécurisation bi nag, lu nit ñi mën a gis ak lu ñu mënta gis ak lu ñu mën a xam ak lu ñu mënta xam, lépp a ngi ci biir. Kon sëñ bi, pour tënk ko, loolu mooy rôle commission sécurité bu comité d'organisation bu Grand Magal de Touba.